Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan mu jëm ci benn émission boo xam ni suñu mbokk Pape Alé Niang def na ko le 21 novembre 2018, mu jëm ci xale yi nga xam ni ñoom ñooy yalwaan ci mbedd mi. Bala noo tàmbali, danañ ko sant moom bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci réew mi, ci métier mi nga xam ni moom la ko suñu borom baaxee mu koy def. Nga gis ni lépp loo xam ne lii concerné na suñu diine, concerné suñu réew, concerné suñuy valeur, ma nga cay bay waaram. Wax dëgg Yàlla, bayin wu rafet. Loolu mënuñu ko woon a bañ a ubbee. Ñuy waxtaane it nag lu am solo, loo xam ne lii jàppuma ne am na lu ko ëpp solo ci réew mi, ndax ay tut tànk, ay xale, ñoom ñooy aveniru réew. Kon jaadu na ci ñu jéem a seet situation bi nga xam ne ci la ñuy màgge, ngir su ëllëgee ñu nekk ñu mën a taxaw réew ma, taxaw gi nga xam ne gii moom moo yaakaaru. Mu invité ca ay nit ñoo xam ne ñii seen xam-xam màcc na ca ci wàllu nguur gi ak ci yeneen anam, ñoo xam ne ñii waxtaane nañ ko waxtaan, wax dëgg Yàlla, ci anam yu am solo. Ñi ma jàpp ne xëy na mënoon nañ fa bañ a teew mooy ñi nga xam ne dañuy teewal daara, ndax problème boo koy wutal solution, da ngay woo ña nga xam ne ñoo créé problème ba, wala ña ca mën dara, ña créé problème ba wala ña ca mën dara. Waaye way daara ñoom d'abord créé wu ñu problème bi, concerné wu leen, laalu leen, kon ñoom seen yoon nekku ca woon, seen yoon nekku ca. Dañ cee tudd seen tur ndax weex donc, waaye loola mënoon nañ ko layee neneen wala ñu layee ko feneen. Lan mooy problème bi dëgg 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 dëgg? Lii problème bi dëgg dëgg mooy ay tuut tànk, ay xale yoo xam ne yi tàmbalee ci lu yées 6 at bi xale war a dalee daara, 4 at sax da nga ko ci gis ñu tuuti, ñoo xam ne ñi soo leen doon wàññi 100 bi, 80 yeeg nangam duñu ay wolof. Li may wax xam ngeen ko bu baax, yi nga leen gis ci mbedd mi. Ñu nekk ci mbedd mi tàmbalee 5h30, 6 heures du matin ba 22 heures. Léeg-léeg nga gis ci ñu fanaan ci kaw trottoir bi wala ci ay ruq-ruqaat, nekk ci situation boo xam ne bii situation bi mooy lan? Wutum xaalis dong. Nga xam ni wutum xaalis boobu daf leen a jeñtal ba ci léegi dañuy randal yëfi jàmbur. Ñaata portable, ñaata mbubb yu ñu weer ci ligne, kër gu ne daanaka yaa ngi jàmbat boutique naar yi, dugg ci boutique di sàcc. Loolu xale yooyu moom la ñu transformé ay sàcc. Pédophilie, maanaam di jëfandikoo ay xale ci yu xaraam, du ci jeex, du ci xaaj. Accident nag moom ku ko musta gis moom amul. Xale bu oto fël ci mbedd mi, nga xool mu ñu ne tudde ab taalibe, te du taalibe, mooy yalwaankat yooyu ñuy wax, ak yeneen xeeti jafe-jafe yoo xam ni ñi ngi jànkonteeg ñoom. Réew mi yépp àndandoo di ci teg seen bët, ñu àgg ba ci yëgalatuñ ko suñu yaram, yëgalatuñ ko suñu yaram. Lan mooy dëgg dëgg dëggu mbirum xale yooyu? Def naa ci man sama gëstu bopp, bind naa téere boo xam ne bii chapitre laa ko réservé, chapitre laa wax, chapitre téere boo xam ne bii loola dong laa ca traité, te loolu mi ngi bëgg a mat léegi 6 wala 7 at. Bind naa ci ay article contribution, bind naa ci ay lettre nguur gi, xaw ma nu mu toll. Fu ma ko war a wax, wax naa ko fa. Fu ma ko war a jooy, jooy naa ko fa. Lan la? Dafay am benn waay ca réew yu sore yooye, wala boog ca dëkk yenn yu xaw a ruqe ya, boo xam ne bii dana jàng ñaari saar wala ñett, mokkal ko, dem fële ci biir dëkk ba, fekk waa joo xam ne ji mi ngi 10 doom yi mu xamul nu mu leen di dundale. Mu ne ko: "Jox ma ci sa doom yi, location lay doon, nañ ko tudde baat bi, ma yóbbu leen ci réewi taax ya, yalwaane leen. Bu leen gurguree, dajale leen. Bu dee Louga la ñuy daje si, bu dee Ndar la ñuy daje si, bu dee Ndakaaru la ñuy daje si, bu dee Cees, dëkki kaax yu mag yi, parce que foofa fa la yalwaan wa gën a wullee ñaay." Bu ko defee mu dugal leen oto, yebal leen fa. Su demee moom day luye benn néeg, wala mu fekk ku tabax, kuy tabax këram, kër ga àggagul, kooko naan ko dama ciy barkeeloo alxuraan, abal ko ko. Léeg-léeg duñu ko dër. Gis naa ci bërëb boo xam ne bi bañ fa àggee, fa xale yay tëdd dafa saxe. Bu ñu xëyee suba rek mu yebal leen ci mbedd mi. Fii yoon wii may jaar di dem ca dëkk ba, am na fa ñu may romb ñoo xam ni ca kaw mbalit ma laa leen di fekk, ñu ne copp copporool. Situation boobu Waa jooju jël leen ci seen loxoy baay, si ñeenteeg ñoom contrat. Contrat bi mooy yóbbu leen ca taaxee, yalwaane leen, boo dajalee jox ñu suñu pourcentage. Bu ko defee dana ci am pourcentage, gémmiñ ga mu doon dundali teggi ko waale ko, ndax xale bi moom mooy assuré boppam lekk boppam. Ñooñu, est-ce que mër nañ leen a mën a méngale ak dongo daara bii nekk ci biir daaray koñ bii, ñu xam sëriñ bi muy juddum réew mi, ñépp xam ko, kër googa di cosaanu alxuraan, waaye kenn jàppalewu ko ca, kenn fekk ko ca? Midi jot mu yebal xale yi ñu dem, tàmbaleel ci suba gi, 8 heures, 7 heures jot mu yebal xale yi ñu dem yalwaani suukar, yalwaan mburu, yalwaan fonde, yalwaan dara lu ñu ko mën a indil ak ñoom lu ñu mën a lekkal seen bopp. Midi jot mu yebal leen ñu dem yalwaanu añ bu ñu mën a lekk. Léeg-léeg sëriñ bi dana lekk ca lekku yalwaan wa, parce que tàmm na ko ndax ba mu nekkee dongo moom. Ngoon jot mu yebal leen ñu dem taxani ci ñi nga xam ni boog amaguñu courant. Bu guddee ñu dem yalwaani seenub reer. Diggante 8h30 ñi ngi jàng, ñi ngi jàng ba midi jot. Fu ñu añee tamit ba pare ña ngay jàng ba tàkkusaan jot ñu taxani. Bu guddi jotee ñu taalub jàngu di jàng. Est-ce que kooku dana yem ak kee nga xam ni kii moom moo dajale ay xale jàmbur di leen yalwaane? Est-ce que kooku dana yem ak ki nga xam ni kii dafa def daara, ay nit yëkkati ay doom jox leen, di jëlas tuut di ko ca dimbali, mu yor leen sax faf tegu leen yalwaan wa, tegu leen taxani wa, tegu leen leneen? Kon ñooñu ku leen di méngale, yaay wax lu la neex, yaay xalaate ni la neex, yaay gise ni la neex. Waaye ku ne xam na ne ñooñu wuute nañu, différence bi moom mi ngi fi ñu ciy teg bët. Ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a saafara nag, xam xel li ama xamaandoo ko, muy ay ñaawteef cim réew, di image bu ñàkk yërmande. Ñooñu moom ki ci jiitu mooy nguur. Sëriñ daara mënu ci tus, ma nga ca daaraam di jàngale, di jàngali dongoom. Bu fekkee ne da leen a yor intégralement moo xam, bu fekkee yoru leen it ñuy yalwaani 8 heures, 8h30 ñu ñibbi seen kër, 1 heure ñu yalwaani ba 1h30 ñu ñibbi seen kër, guddi ñu yalwaani, ñooña jotewuñu ak ñii ñuy tudd dara. Nañu maandu te di seedeel nit li nga xam ni moom moo fi am. État bi nga xam ne nag moo ko mën a saafara, bi ñu fi ne ñokket jóg di ko def, ñu coowandoo, ñu teg ko ci suuf, mooy ñoom gëmuñu seen bopp, ñoru leen, ñorul état, ñorul état. Ñoom seeni doom ñu ngi leen def ci condition yi leen intéressé. Lii yomb faj ko yomb na, maanaam 1 plus 1 moo ko gën a jafe. 8h30, xale bu ñu fekk ci mbedd mi ramasse la, ay agent yu solul tenue du jeex du xaaj. Mën nga ci jël sax ay bénévole, ay nit ñoo xam ne taxaw nañu pour jàpp ci loolu. 8h30, xale boo gis mu yor pot nga ŋàbb yóbbu police, mu wax la fa mu dëkk wala mu wax la fu sëriñam nekk, ñu jëli leen fa indi. Kuñ ci jàpp-jàpp la, teg la lañ la war a teg, da nga buub say bagage ak say dongo ñibbi fa nga dëkkoon. Waaye bii image dafa ñaaw. Nguur taxaw di ko seetaan, ay xale nekk ci précarité. Nguur war a sàmm citoyen yépp, rawatina handicapé yi nga xam ne ñi mënaluñ seen bopp lu bare, rawatina ñi seen xel dem, waaye rawatina tout tànk bi nga xam ni moom xamagul dara ci àddina. Nguur toog di ko seetaan, ñuy jël mbir mi di ko tay ci deru diine, di ko tay ci deru daara. Da ngeen di wax lu leen neex rek, yéen a gën a tayaatoo ne problème bi weesu na problème mu daara. Da leen ko bëggut a saafara dong, da ngeen ko bëggut a faj dong. Waaye lii ma leen wax, moyens yi ngeen am pour faj ko xajul ci fukki lii, xajul ci fukki lii. Waaye ñoru leen nag. Te it sénégalais yi di ci complice. Dañoo dem ba yéen sénégalais yi, ñun sénégalais yi, man ak yéen, kon xol yi ñoo dee, xol yi ñoo dee. Ku ci xëy suba ab sëriñ wax la nangam, nga yëg yaa ngi wër koo sarax sondeel, wala nga sarax ko mbiskit, wala nga sarax ko saabu, wala nga sarax ko ab nen bu ñu. Lii lan la? Lii lan la? Yalwaan du jóg ci Sénégal, façon yalwaan boobu du fi jóg, parce que ñun ñoo bëgg lu bon, lu bon la ñu bëgg. Yërmande ji ci boppam dafa jeex.
Am na loo xam ne lii ci au-delà de nguur, lu ko mënoon a faj lu gaaw, lu ko mënoon a faj saafara ko saafara bu gaaw, mooy bu kenn saraxati dongo yooyu. Mais bu ñu bàyyee sarax leen, ñee nga xam ne ñoom la ñuy dajaleel di leen ko yóbbul, ñooña dootuñu fi toog. Xam nga nag 10 daara da dongo bu nekk 500 francs par jour, waaye 5000 francs la. 5000 francs par jour, 30 jours yi 150 000 la. Waaw, boo ci amee 100 dongo, 50 000 francs par jour, amul benn fonctionnaire bu ko am ci Sénégal. 1 500 000 francs la par mois. Kooku xam nga ne kat ku koy am, la ngay am dara mun la koo tax a bàyyi, la ngay am dara mun la koo tax a bàyyi. Kon lii mooy problème bi fondamentalement. Dégg naa suñu mbokk moomu nee na nañ def assise nationale sur les daara. Wa dégg naa keneen ku ko tontu ne ko am na stratégie nationale sur la protection de l'enfant, looloo ko gën a yaatu te du amul njëriñ, feeñul fenn. Protection de l'enfant amul Sénégal, amul Sénégal, warul woon sax am ministère buñ ko koy tuddee. Modernisation des daara, wax bu neen la, wax bu neen la. Daara li mu am amagu ko, nga koy moderniser. Yéen seen école tubaab yi rek, seeni problème yi ngeen yor foofa doy na leen. Collège yeeg lycée yeeg université la fa ne ci problème te mënu leen koo saafara, du ngeen saafaral daara. Daara ju gëm ne da ngeen ko saafaral, xamul li mu nekk. Problème bi seen problème la, yéen nguur gi, seen problème la, yéen Sénégalais yi. Yéen a war a fexe ba gune yi ñu jàpp di leen exploiter, di leen def ci situation yu metti, ngeen génnee leen ci. Du problème mu daara yi. Yàbbi leen daara yi ñu rot ngir Yàlla, dindi leen deru daara yi ak ndongo daara yi ak sëriñ daara yi. Seen problème la, c'est un problème national. Bu ci kenn tudd ñu ay sëriñ daara, régler leen ko, yomb na leen, matul xëy. Billahi, su ngeen xëyoon suba bëgg mu saafarawu, ngoon mu saafarawu. La preuve, bi ngeen ko fi defee, tenté ko fi une première fois, sa fan yooyu da ndongo yi dañoo riggal, dañoo riggal. Yàpp gi di yóbbu bitim fële réew ma soxlawul. Bu leen yàpp kenn di yóbbu ci way juram. Ñi leen fi exploité daal, bés bu ñu jeexee mu jeex. Ñooñe nga xam ne ñoom ñooy tege loolu, ña nga tëdd di grasse matinée, bokk seeni jongoma, fekk leen leen foofa, yóbbu leen tëj ca kaso ba, teg leen li leen yoon teg. Ku ci génn kaso ñibbi, say dongo topp la. Boobu problème bu yomba réglé la, te ngeen may ñu jàmm ci wax ji nag. Jëf leen te bàyyi coow li. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.